Ñu dem nag ba nga xam ne daanaka fàtte nañ ko, daanaka ngor moom li ci des bariwul, ñu koy sàmm ñu néew lay doon. Xam ne kon yàqu-yàqu bi foofa la tàmbalee. Koo lebal du la fay, koo waxanteel bu fi jógee génn ca wax ja fàtte ko. Nit ñi bëgg lu teew, bëgg xaalis ba nga xam ne fa ñu waroon a teg Yàlla fa la ñu teg xaalis, di ko jaamu. Ki amul dara li mu def ba ñëpp ñaawlu ko, boo ko am defee kenn du ko ñaawlu. Ki amul dara li mu ragal wax wala li mu ragal a def, ki am ñeme na ko wax, ñeme na ko def te dara du ko ca fekk. Doomu aadama yi am lu ñuy tudde seeni moroom te du lu ñu mën a waat, bu dee lu amit xamuñu ki ko doon, mu di li ñuy wax ku ñuy tooñ. Nga xam ne dem na ba àgg si jamono joo xam ne bu nit ki baree xaalis kenn dootu ko ragal. Nga xam ne bu njëkk ba mu amul ku jubbuntu këram teggi wala nga waaxu, ñu dem ba bu xewlee këram day fees dell, kenn dootu ko ragal. Nga xam ne lañ doon wax boobu démb dootu dëgg ci ñoom. Ñu dem ba nga xam ne li ñuy tuddee intérêt personnel, njëriñal nit ki lu teew, gënal ko ëllëg, gënal ko njëriñal doomam ëllëg, gënal ko njëriñal boppam it ëllëg. Dootu seet démb, ndax kon wala rey dem na, nit ki dootu gannaaw bu dul seet ci démb rek amatul wala rey. Du seet itam ëllëg, ndax xelam itam ak bëggee yóbbu na ko ba na waroon a xalaate dootu ko xalaatee. Nit ki dootu defati itteem ci lu dul na mu amee rek, amin wi du ko seet mukk, na mu amee rek. Fàtte nag ne adduna lu gàtt la, te 15 bu fi dugg sa poos wala mu dugg sa loxo da nga ko lijjanti ëllëg, da nga wax na nga ko amee, da nga wax it ci lan nga ko sànq, ci loo ko def ba mu tàggoog yow. Te it boo ko amee amin wi gën a rafet it am na lu ca war. Bu fekkee ne loo xam ne àq Yàlla war na ca, wala xaqi sa moroomum jaam, wala xaqi mbokk, da nga ko ci génne, wala sa xaqi bopp yow ci sa bopp. Ñu dem nag bi nga xamee ne léegi li ñu daan wax ay valeur, nga xam ne nit ki liñ koy nawe moo di ragal Yàlla, mooy ngor, mooy jom, mooy fit, mooy fulla. Ñu dem ba li ñu daan wax naan jant dafay fenke sowu, mooy yi rafetan yépp ñu jàpp ne day tardeel nit léegi. Léegi boo dee sàmm wëllëre ñu ne la yow day ku tardé nga. Boo dee segg di seet lu dagan ak lu araam, di wattandiku lu araam li, di wut lu dagan li, ñu ne la yow doo am dara. Lii ngay def xewi na, kenn defatu ko. Lu yàgg-yàgg da nga fi toog sa borom yépp romb la rek, ak seeni oto yu rafet ak seeni kër, ngay walaakaane rek di ndool. Bu ko defee bu sa ngëm dëgërul, xamuloo ne suñu borom ay wërsëgal, nga daal di bàyyi la nga nekkoon, daal di dugg nag ci adduna li yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tere, xuus ci adduna xuus goo xam ne daf lay fàtteloo àllaaxira, lay fàtteloo ëllëg, di la fàtteloo lépp li ci sa kanam, te jëru ko.